Salut chers internautes, amis fidèles de Sénégal 7, asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ñuy suivre à travers suñu chaîne bi di Sénégal 7. Tey dañu am mbégte comme niñ koy defee nag saa su ne, mais tey dañ ci am exception parce que ñu ngi jàkkaarloog une fille battante, ah, xale boo xamante ne ni dafa bëgg boppam, gëm boppam, ah. Mais man nag damay problème bi mooy li ma jaaxal, xaw ma tiktokeuse la, xaw ma chanteuse la, mais xam naa après loolu dañ ko koy laaj rek. Luñ def lu nuyu ko bàyyi ko nuyu ak internet ci beneen table. Maya, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokku internet Sénégal 7, di nuyu waa Sénégal, di nuyu aussi waa Fissel Mbadane ak waa Medina. Maa ngi nuyu àdduna bi ñëpp daal.
Macha Allah.
Waaw.
Maya, tiktokeuse nga wala chanteuse nga?
Man
Maya, man léegi jaaxal nga ma de.
Man artiste comédien la, te artiste comédien moom boo ko waxee ump genre lépp la boole, muy mécanicien bi, muy jaaykatu ndox beeg lu mu mënti doon. Lépp ci théâtre la bokk rek.
Dëgg la.
Waaw.
Mais si TikTok lañu la doon gën a gis. Ngay def ay TikTok, jékki-jékki rek gën a bëgg a dugg si affaire woy nii, léegi ngay fësal sa bopp nag.
Avant TikTok bi théâtre laa def.
Waaw, xam naa.
Waaw, Yàlla dafa dogal ne TikTok bee ma gën a kii rek, ci la ma nit ñi gën a xamee. Waaw.
Mais TikTok bi ak woy bi, ban nga gën a gis sa bopp?
Ñaari yëpp, maa ngi ci ñaari yëpp, yëpp laa gis sama bopp, parce que aar la bokk rek, ci aar la rek.
Ok, macha Allah. Maya, mën nga ñu wax ci sa son bi nga xamante ni def nga ko yow, woy nga ci ki nga xamante ne mooy le président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ci woy boobu laa bëgg nga dikkal ma si.
Ah, son bi nu mu ñëwee. Genre dafa
Nu mu ñëwee.
Son bi daal dafa nekk loo xamante ne dama ko yàggoon bëgg. Yàggoon ko préparé, mais Yàlla moo dogal ne dama doon hésité daal di naan duma woy ci politique nangam, mais benn instant live rek affaire bi génn, ma ne pourquoi pas ma proposer ko LG, sama ménager. Ma expliqué ko, mais avant ma LG, sama yaay laa njëkk a woo. Sama yaay ne ma bien sûr mën nga ko def. Ci la loolu ñëw. Ma waxtaan ci ak LG, ñu liggéey ko. Waaw.
Da nga ko yàggoon bëgg comment?
Dama yàggoon bëgg.
Sa cofeel ci Diomaye wala sa cofeel ci Ousmane Sonko?
Sonko, Diomaye, parce que ku bëgg Sonko da ngay bëgg Diomaye. Ku bëgg Diomaye aussi da ngay bëgg Sonko, loolu force la. Parce que dañuy naan Sonko mooy Diomaye.
Diomaye mooy Sonko.
Waaw, te Joola ak séeréer benn la. Kon loolu kenn mënu ko dindi.
Mais
Loolu mooy indi affaire bi rek, woy bi mu ñëw naturellement.
Gars yi nee nañ da nga gis boy yi génn di way de, moo tax nga toppandoo leen, comme ay Jeyla, affaire yooyu, ay Dieyna Baldé du moins, ak dañu woy Sonko rek nga génn profité ci yow tamit génn son.
Bi may bëgg a woy nag, loolu fekkul gisuma sax Dieyna woy.
Ok.
Waaw, mais Dieyna aussi woy na lu nice, sama xarit ba maa ngi koy nuyu aussi. Képp ñu woy ñëpp ci Sonko. Nice na trop, neex na. Mais man ba ma bëggee woy yàgg na. Parce que bëri na ñu ma doon woo li may proposé pour ma woy leen ci politiciens yi. Bëri na ñu ma doon woo pour affaire taf logo. Mais genre Yàlla
Ñu la doon woo pour nga woy leen ci campagne yi.
Waaw, bien sûr. Yàlla dafa dogal ne man dama bëgg Sonko naturellement. Te sama ngor may ma bëgg Sonko dem di promouvoir keneen. Waaw. Loolu rek moo tax ma topp Sonko ba léegi. Te moo tax ma refusé. Ay ñu bëri ñu doon ñëw ci man bu ma defal leen son. Waaw.
Ñoom ñoo ñëw vers toi wala yow yaa dem woy leen?
Non.
Parce que da nga leen neex ñoom Sonko. Parce que puisque tu dis que ne am na politiciens yoo xam ne doon nañ topp nga woy leen.
Waaw.
Mais Sonko, ñoom Sonko, woy bi nga leen woy, yow yaa ko bëgg wala ñoom ñoo la ko proposé?
Ci man la Génnee naturel, ma woy ko. Gëm ko, parce que lu jógee ci xol la. Son bi dafa jóge ci xol, nekkul lu ñu forcé, nekkul luñ ma jox pour ma woy kenn.
Ndeysaan.
Sonko gisuma ko bu may woy woy bi, Diomaye gisuma ko. Yàlla moo dogal xanaa bu ma ko woyee Mbuur ba laa leen gis. Te ci laa leen gëjee gis ba léegi.
Waaw. Mais lan moo waral nga am cofeel boobu ci ñoom?
Mais dama ko bëgg naturellement, te Diomaye sama mbokk la.
Ok.
Njagañaaw ak Fissel benn la.
Dëgg la.
Mën naa ne Njagañaaw, Fissel mooy seen département. Kon benn la bokk. Ñun ñëpp benn lañ, moo tax deretu séeréer aussi gën ma yëngal. Te man dama bëgg sama mbokk.
Ku ne xam ne na nga bëgg sa culture.
Waaw. Li ma ko gis mu doon séeréer. Ma bëgg ko lool. Te yàgg naa def TikTok am depuis 2021 bu ko Ousseynou Ndiol wooyee laa njëkk a taf Diomaye. Moment boobu noonu sax téyeguñ ko woon ci prison bi. Ci laa ko njëkk a taf. Mais woy bi Lu jóge ci xol la génn dugg ci xolu sénégalais yi.
Ndeysaan, macha Allah.
Loolu la rek.
Mais bi nga koy woy, fekk na ni ki nga xamante ne ñoom falooguñu. Bi nga ko woyee, amuloo ay problème, woowuñu la, menacé la wala genre?
Ah non, jot naa ay menaces, am ñoo xam ne xam naa leen bu baax. Waa ñu woo ma téléphone bu ma woyee kii bi, mais genre ku ma woo dama lay naan maa ko woy, maa ko assumé, te bu ma ko mënee woyaat dama koy woyaat, parce que nit ki boo defee dara Lan moo tax nga woy diw, mënoo woon woy keneen?
Mais bi ñu la wooyee, lan lañ la wax?
Genre ñu may proposé, ma ne non, man su may woy keneen sax ci lan laay woy? Parce que man ki ma sentir woy ko moom laa woy te kenn fayu ma. Waaw.
Léegi ñu menacé la.
Mais man ragaluma loolu, ah, accepté naa ko moment bi kay. Ragaluma loolu.
Mais après ragaloo woon génn affaire?
Non, dama doon génn naturel parce que maa engagé woy ko.
Ndeysaan.
Lu ma ci dal aussi damay xam ne lu ma waroon dal la rek. Ndogalu Yàlla tamit.
Ñu wax ci Mbuur bi, parce que wax nga sànq ba tudd ko. Bi nga dëgg demee yéeg sur scène ci Ousmane Sonko ak Diomaye, nan nga ko dundee? Lan nga sentir moment boobu?
Avant maa yéeg nag, genre dama xawoon am benn affaire lu ma méttoon boobu.
Comment?
Parce que bu may dugg dañ jël sama téléphone ak sama ménagère bi.
Dañ sa téléphone, maa ngi ci doon ñëw.
Sama téléphone ménagère ñu jël ko. Bi may dugg sama xol neexul. Waaye Yàlla dafa dogal ne bu ma gisee Sonko ak Diomaye rek, genre mënoo ma gis ci kaw podium bi ba sentir ne kii am na lu ko metti bu ma yéeg.
Dëgg la.
Parce que bu ma leen gisee rek mbégte laa yéegee. Te mbégte laa leen wooyee. Fàtte woon naa lépp, waaye damaa wàccaat rek téléphone bi nekkaat sama bopp bi, ma feebaraat.
Mais bi nga yëgee, ñoom lan lañ la wax?
Ah non, Sonko mi doon wax ak man ci suuf, ci kaw scène bi, mais Mais kaw scène mënoo ci wax ak nit.
gis.
Waaw, mais xam naa ne apprécier na li ma woy te neex na ko.
Diomaye nag?
Diomaye aussi même chose. Wax déggoo bu ma koy tagg nu mu yëkkatee loxo yi. Woy bi neex na leen. Waaw.
Mais depuis boobu déggaat nga leen wala nga gisaat leen?
Yàlla dogal na nag patriote yëpp mba ñu ci ëpp boobu maa ngi dégganteeg ñoom. Ba patriote yi nekk ci diaspora bi, damay dégganteeg ñoom, dañ may message, dañuy déggoo bu baax. Ba ci patriote yi nekk Dakar bi, am ñu bay ñoo xam damay dégganteeg ñoom. Mais genre su may dégganteeg ñoom rek, mel na ni maa ngi gis Bassirou Diomaye, mel na ni maa ngi gis Ousmane Sonko. Parce que patriote yi ñooy Sonko. Sonko mooy patriote yi. Waaw.
Mais ñoom daal déggoo leen?
Non, Déggaguma leen.
gisoo leen bi ñu faloo ba tey?
Waaye man avant ma dem fële Mbour bi, siège Diomaye laa jaaree. Waaw, kon xam naa am nañ yéeg-yéeg boobu noonu ci man. Peut-être Yàlla moo dogal ne gisante bi moo mënagul am rek ak moment bii nii.
Mais téléphone bi baa fay nañ la ko? Jox nañ la nga jënd téléphone?
Téléphone bi. Ah, gisaguma daal Sonko, gisaguma Diomaye. Waaye Yàlla dogal na ne sama téléphone bi daal patriote daal defoon nañ ma teraanga. Waaw, mel na ni Sonko daal fay na ma ko.
Jëndal la beneen téléphone.
Waaw, mel na ni Sonko daal fay na ma ko.
Ok, ñu gis ni tamit sa clip bi dafa xawoon tardé, parce que bi nga woyee yàgg na. Clip bi génnul. Ñu bëri ne da nga amoon problème mu fond quoi, moo tax def la woon clip bi. Lan ngay wax ci loolu?
Clip bi, mën naa ne yàggoon nañ ko bëgg a def. Mais xam nga nit ki boo woyee dara, faw nga def ko clip, nit ñi xam ne diw moo ko woy. Looloo waral clip bi. Nekkul dafa fàllu ma koy door a def. Su ma sañoon bi son bi génnee tak la clip bi di génn. Mais Yàlla moo dogal ne foofu moment boobu dafa xatoon trop, kenn mënu ci def clip, faw élection yi jàll, ñu door a def clip bi. Loolu moo tax clip bi yéex. Te clip bi aussi waa Digital Pro ñoo ko def. Lépp Moussa la DG. DG borom digital mooy fi ngeen ñëw nii. Moom moo def clip bi. Su peut-être mënoon na demee neneen boog ñu may laaj budget yu cher wala mu métti ci man, mais lépp da koo yombalal. Franchement jàpp ci bu baax.
Macha Allah.
Waaw, surtout Sidi moom kenn du moom, moo monté lépp.
Macha Allah. Mais kan moo nekk ci ginnaaw de Maya?
Sama ginnaaw?
Waaw, ku nekk sa ginnaaw.
Sama ginnaaw mën naa ne à part sama yaay, sama ménager moo nekk sama ginnaaw.
Ah.
LG, waaw.
C'est sûr?
C'est sûr, kenn nekkul sama ginnaaw.
Sénégalais waxuñu lool de.
Ah, lu ñu wax?
Waaw, waxuñu lool daal.
Laa li lan lañ wax?
Ku nekk sa ginnaaw.
Ku nekk sama ginnaaw.
Ci insisté, waaw.
À part sama ménagère.
Kan moo financé clip bi? Ah.
Financé.
Kan moo jàppale Maya mi dem studio yooyu yëpp?
Non, kenn jàppale wu ma nag. Maa jàppale sama bopp ba fi ma toll nii. Xam damaa yàgg gëm sama bopp.
Dëgg la.
Lépp lu may def maa koy defal sama bopp. Peut-être ku ñëw nag def sa teraanga, da nga am yéene rek pour defal ma. Bari na aussi ñu may defal teraanga, ñoo xamante ne ci patriote yi lañ. Dañ may message. Damay jékki-jékki gis sama téléphone sonné Wave te xaw ma ku ma ko Wave.
Dégg nga lool.
Te lépp ci patriote la, mais mën naa ne lépp lu jëm ci sama clip lépp maa ko defal sama bopp. Waaw, mais man yëg-yëg bi rek moo ci am solo. Yëg-yëg bu ñu am ci man rek moom genre moo ma gënal foofu ay milliards boobu. Waaw.
Kon mën nañ xaar Maya mu am jëkkëru patriote?
Waaw, à tout moment mën na nekk, ah, parce que patriote la.
Ah.
Mën naa ko am à tout moment.
Kon xam naa patriote daa am patriote bu nekk si ginnaaw, kon sénégalais li ñuy wax dëgg la.
Benn patriote nekk ci ginnaaw mu dugal daal.
Ah, yaa ko
Man daal xam naa patriote daal, ñoom ñëpp samay xarit lañ.
Yow yaa nangu de. Yow yaa ne mën nga am jëkkër patriote.
Ñoom ñëpp samay xarit lañ. Samay grand sœur ñu ngi ci.
Te gars yi nee na benn patriote moo nekk di la financé.
Samay frère ñu ngi ci. Non, bu ma dugal. Samay grand sœur ñu ngi ci. Samay frère ñu ngi ci. Am naa ñoo xamante ne samay mag yu baax lañ.
Ndeysaan.
Samay grand sœur. Damay jékki-jékki ñu yónnee ma lu ne. Te xaw ma te genre nii lañ xamante rek.
Macha allah.
Yàllaa dogal ñu bëgg ma. Te loolu bëgg yàllaa koy def.
Dëgg la.
Ku la bëgg aussi amoo fayam. Waaw, loolu la rek, mais man kenn financé wu ma. May demal sama bopp. À part man, sama ménageur, sama grand frère. Jeex na tàkk.
Macha allah. Macha allah, mais sa téléphone bi nan lañ ko sàccee, Maya? Maya, damaa bëgg nga ñëwaata ma si sàcc bi.
Sama téléphone bi, bàyyi téléphone bi waaye balaa maa jooy fii.
Non, dem dimbali ma rek. Jàpp si.
Waaw, sama téléphone bi nag, yàlla moo dogal bu ñuy dem. Man sama ménager wu ma jiitu.
Ok.
Waaw, dafa am ñi ma àndaloon bu ñuy dem ci yoon bi. Ñooñu aussi ci waa kii lañ, ci son ci ñuy topp joomaay lañ bokk, mën naa ko noonu laa ko mën a tuddee. Ñoom aussi di ay nit yu baax, ñoom ñoo ma ñëw jël si ñu ànd. Bu ñuy dem nag suñu oto bi dafa defoon choc. Ma yegguñ jël sama téléphone ci sama loxo ménager lañ ko jëlee. Peut-être moom dañ daf ma doon sauver parce que nii dañu bëri woon damay song foofu. Muy ragal ñu gaañ ma.
Ah, fan si la woon. Yii Maya, fan si ñoo nekkoon di la kii quoi.
Ñoo bëgg rek. Ñoo bëgg rek.
Naan Maya Maya ba jël sa téléphone.
Man daal ñoo bëgg rek, genre ñoo bëgg daal laa mën a wax. Waaw, léegi moom mu dugal téléphone bi ci poche am di may protéger fa ñu jël téléphone yi. Mais dem bosam yëpp dañ ko jël.
Moom tam mu jël sa jël seen
Mais nag dama koy sante yàlla parce que leneen mënoon na maa dal foofu noonu.
Ndeysaan, dëgg la.
Bi may dem ni ma defee choc, leneen mënoon na maa dal. Bu ma yeggee Mbour aussi leneen mënoon na ma faa dal. Te dara daluma fa ba ma ñibbiwaat ci jàmm. Sama téléphone nag lañ fa yóbbu. Genre damay ñaan yàlla mu yóbbu sama ay, waaw, loolu rek lay ñaan.
Sa yaay bi mu la gisee sur chaîne yow ak Diomaye ak Sonko, nan la ko dundee?
Ah, dafa kontaan comme dab rek, fier ci doomam. Waaw, parce que yàgg na fier ci doomam, yàgg na kontaan ci doomam.
Ndeysaan.
Waaw.
Bi mu la wooyee lan la la wax après?
Dafa kontaan.
Après sax mën la woon jot parce que yoroo woon téléphone.
Non, mën na ma jot parce que sama yaay yor na sama numéro. Sama numéro grand sœur boobu. Waaw, te man yor naa numéro bu ñu jëlee sama téléphone moom laa njëkk a woo.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Avant ma ñibbi maa moom ñoo njëkk a déggante.
Ndeysaan. Est-ce que mën nga ñu waxaat tuuti ci sa complicité yow ak sa yaay? Parce que ni ngay waxee nii dafa mel ni yéen ñaar ay complice la.
Waaw, loolu am na.
Ok.
Sama yaay mooy sama xarit, mooy sama lépp. Maa moom sama lépp la daal.
Ndeysaan.
Waaw, su ma bëgguma di yegg fa sori, mais xam naa ne genre mooy sama lépp, man moo ma gën a lépp ci àddina.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Man su ma ko amee rek am naa lépp.
Ndeysaan.
Parce que mën naa ne moo féete papa, féete ma yaay. Ñeew ma genre jooyu ma papa boog na sama yaay.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga nit ki mën nga ñàkk papa di jooy, mais sama yaay daf maa féete fépp.
Ndeysaan.
Ba ci sama papa jiitle.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha allah. Sa relation ak say grande sœur, say grand frère?
Ñoom moom may seen xarit. Waaw, mën naa ne may seen lépp daal. Sama grand sœur aussi su ma gisul nii sax léegi day woote. Waaw. Yàlla moo dogal ma doon seen xarit daal.
Macha allah. Démb tamit gis nañ sa prank bi, nan nga ko dundee? Gis nañ la nga naa ma jël sama téléphone, mais Maya tamit kañ nga ragalee noonu?
Man tapet laa.
Mais nan nga ko dundee prank bi?
Ah, Prank ma bett la parce que genre mosuma ko foogee. Te kooku aussi dafa xam fu mu ma jaar. Parce que bu ma nit woowul ci liggéey du ma déplacé wu.
C'est vrai.
Waaw. Kooku ci liggéey la ma woo.
Ndeysaan.
Ma doon demaale tournage sax. Ma ne xaaral ma yóbbaale sama saak comme ni may dem tournage, su ma jógee foofu ma dem. Ni ma demee ndeket dañ ma doon prank.
Biñ la wooyee lan lañ la wax? Dañ ne la ñëwal liggéey.
Publicité. Non, ci publicité lañ ma woo, comme man moom ku ma woo ci publicité.
Dëgg la.
Ci liggéey rek laay woyu nit. Ku ma woo ci leneen du ma la wuyu, mais ku ma woo ci liggéey rek ma lay wuyu. Buñ ma woo ci liggéey te ku ma woo moom ci liggéey, kooku yàgg nañ di liggéey man ak moom. Moo tax ma amoon ci moom confiance, yaakaar ne du ma prank, mais prank bi moom, oh, fu ñu jaaree la moo tax. Appartement te koo xam du dugg appartement.
Dëgg la.
Xam nga da lay choqué daal, da lay jëlee kaw. Loolu la rek.
Après mu jël sa téléphone.
Waaw, avant ma jël téléphone bi moom xam naa dafa bëggoon kii ma rek.
Mais mais bi mu ñëwee accusé la que ne nit dañ ko da ngay dem si appartement yi ñu lay def naka su du noonu, nan moment boobu lan nga sentir, Maya?
Comme lu ñu jël sama téléphone boobu mu yaakaar ne Non, dama choqué, dama am lu ma métti ba tuuti ma jooy, mais dama su ma jooyee ñi dañuy gën a am nuñ may kiiwee daal, nuñ may mënee.
Ndeysaan. Dañu am
Mais xaw ma woon, dama yaakaar ne ñeneen la.
Ñu ñëw pour métital ma nii rek, loolu la. Après ma dëgëral sam bopp. Jooy ma, mais am naa lu, mais dama ko ne bàyyi naa la ak Yàlla rek laa ko doon wax. Yàlla ma Yàlla atteeg yow waaye.
Mën nga ñu wax tuuti ci say projet, Maya?
Mën naa ne daal genre duma wax.
Ndax
Parce que wax jiguma. Man samay lépp dama, waaw. Mën naa ne boo leen gisee son Diomaye, mosoo leen gis ma communiqué ci.
Non, non.
Dañuy jékki-jékki gis ko. Kon tamit yeneen son yuy ñëwaat wala leneen luy ñëwaat rek, dañ koy gisee comme noonu, waaw. Ndax jiguma daal, xam doomu séeréer laa. Bàyyi may jékki-jékki def ba mu ñëw.
Kon buñ la bëgg, buñ la déggee ci ay wax léegi, da nga bëgg a focus ci musique bi.
Focus ci ñaar yëpp. À tout moment mën ngeen ma xaar fu ne. Mën ngeen ma xaar ci série yi, mën ngeen ma xaar ci musique, mën ngeen ma xaar ci
Mais Maya, ak musique bi ni mu saturé nii, yaakaar nga ne dina yomb si yow? Gis nga xale yi, oh, dañuy waxtaan rek.
Man doomu séeréer laa.
Ah, dafa leer.
Du ma ragal te du ma tiit, waaw.
Kon ragaloo booy?
Non, non, ragaluma.
Ay ñoom Dieyna Baldé, ay ñoom Dieyla.
Ñooñu maa ngi ñoom Genre maa ngi ñoom duñu ay concurrence bokk.
dañoo mën a woy de.
Ñoo bokk. Non, duñu ay concurrence.
Lu tax?
Duñu ay concurrence.
Mais lu tax?
Parce que duñu ay concurrence, samay xarit la ñoom ñëpp.
Mais am na parce que.
Non, duñu ay concurrence, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Parce que ñoo bokk lu ñuy def. Waaw, kon maa ngi ñoom duñu ay concurrence. Ku def lu nice, man sama challenge damay def challenge son wu Dieyla. Son wu Dieyla aussi dama koy def. Kon genre ñu ñëpp benn lañ. Ba ci Uli Satu, ñu ñëpp benn lañ, damay def seen challenge ñoom ñëpp. Parce que awma ci kenn xaar ma Yàlla, ñu ñëpp benn lañ.
Dëgg la.
Ku ci génnee dara mu nice, dama koy challenge, duma ci xaar nga woo ma. Waaw.
Mais ak ñoom ku daxaway?
Ñun ñëpp mën nañu.
Ah.
Ñun ñëpp mën nañu. Waaw.
Ñoom ñoo daxaway.
Ñun ñëpp mën nañ. Ñun ñëpp ci kii bi lañ nekk rek, ci showbiz bi. Bàyyi duñu gérer. Ni ngeen di def daal jaxase ñu. Nga ne nga bàyyi nga wax loo ma daal moo wax fi leneen. Ñu naan Maya wax na lii ci diw.
Mais dama lay laaj.
Li ma la wax de leer na.
Mais da ngay gis nit nga ne ko yow ak diw ko ma daaxa way, mu ne man non, man maa daaxa way. Non, mais loolu si gëm sa bopp la
Mais ñun ñëpp benn lañ. Li ma mën Dieyna mën na ko, li Dieyna mën mën naa ko. Noonu la rek. Waaw.
Kon ñoom ñoo daaxa way. Nangul rek.
Doo ma dugal de, man li ma la wax dafa leer, dama la ne li Dieyla mën mën naa ko, li ma mën Dieyna mën na ko.
Mais mën nañ xaar Maya mu tëgg ay soirée.
Lépp à tout moment mën na nekk. Duma leen wax li may def, waaye daal Waaye daal toog leen di may xaar rek.
am na fit de.
Daxaa déggul ma samay mbir du ma koy waxee.
Mën nañ la xaar tamit si album.
Mën ngeen ma xaar ci lépp. Duma wax li ma la koy leer na. Mën ngeen ma xaar ci lépp. Lépp loo xam mu ngi ci showbiz bi mën ngeen ma ci xaar. Xam man gaynde laa daal. Doomu séeréer laa. Te doomu séeréer gaynde lay doon, du ragal.
Ok. Kan mooy sa idole ci musique bi?
Idole ci musique. Man nag Yàlla dafa dogal ne man artiste séeréer laay gën a kii, laay gën a suivre. Mais ci artiste wolof yi moom mën naa ne ci mag yi. Mag yi moom laa ci gën a sopp, ay ñoom Assane Mbuub, Youssou Ndour. Genre yooyu dama leen bëgg lool.
Ndeysaan.
Waaw. À part Assane Mbuub, Diatta Senghor, Oussou Ndiol ci séeréer yi. Man ñooñ moom, waaw, damay déglu seen musique.
Si xale yi nag, sa morom yi?
Non, aw ma ci idole.
Sa grand yi nag, ay ñoom Wally, Sidi Diop.
Non, Wally day def lu nice. Mais ci idole, xam nga idole dafa bëri façon. Genre ñii dañuy wax idole te xamul li idole. Boo nee booy def nit idole di roy ci moom, da nga war a xam ay qualité am. Bu dee jigéen ngay roy, dafa war a nekk jigéen boo xamante ne genre jigéen bu am valeur la. Nga def ci moom idole. Man gaaw ma def nit idole. Mais ku ma def idole rek, am naa lu ma gis ci yow.
Ndeysaan.
Parce que kenn rek laa def idole ci théâtre kat yi. Ma sopp ko lool. Naw ko lool, muy Daaro dina ma neex. Parce que ci jikkoom laa ko soppee. Fréquenté ko, dem këram, demaat këram. Xam ko bu baax, doon répété ci moom, jàng ci moom ay qualité. Qualité yoo xamante ne genre képp kuy jigéen da nga war di roy ci moom boog. Waxuma na jigéen ñëpp genre baaxuñu. Mais jigéen ñëpp a baax. Mais nit booy def nit idole, da ngay xool koo xamante ne yow leer na ni kii boo ko defee idole, am na li nga xamante ne li nga jël ci moom jikkoom, def ko ci yow.
C'est vrai.
Muy fulla ak fayda ak personnalité. Te Daaro am na ko. Moo tax peut-être ma def ko idole ci théâtre kat yi. Waaw.
Ci musique.
Parce que ni mën nga ko def idole, ngeen fréquenté, nga xeeb ko.
Yow ci théâtre kat yi rek nga ut idole.
Waaw, ci théâtre kat yi laa def idole. À part théâtre kat yi, musique bi moom ñu ma ciy suivre, mais defaguma kenn idole.
Musique yi utoo. Yandé Codou nag?
Yandé Codou kooku sama idole la, mais genre duñu ci nga xamante ñoo nekk moment bi, Yandé Codou Sène.
Sa mbokk.
Yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana fii daw si.
Kooku ku mën la boog, jigéen ju mën la woon.
Ndeysaan.
Ku mën woy. Mën naa ñu ñëpp bu ñuy woy aussi ci séeréer, dañuy xaw di sàccaale ci moom, di dégluwaale ay woyam. Waaw, parce que ku mënoon lu muy def la.
Mais yow booy way ci séeréer, Maya, ban lan ngay sentir?
Mbégte ak joie ak ni may su may woy séeréer, ni ma ciy nekkee à l'aise. Waaw, séeréer moom, parce que lu ma nàmp la. Sama yaay doon ko, sama papa doon ko.
Macha Allah.
Waaw, lépp man sama lépp séeréer la. Waaw, raxuma dara, lépp séeréer la. Kon su ma koy woy damay ànd ak mbégte daal. Waaw.
Macha Allah. Fan yi am na théâtre bu fi amoon, mooy di wax doon nga ko seetaan ba tey mu ngi am. Ah, mu nekkoon nag doon jël moom benn rôle boo xam ne rôle lu séeréer la di ko jouer, mais am na ci séeréer yoo xam ne dañ doon génn di kaas ne li muy def da leen di wàññi quoi, day dafa am loo xam ne waru ko jouer quoi. Yow nan nga gisee loolu, yow en tant que séeréer et en tant que actrice?
En tant que actrice, ci rôle Dibor bi, Dibor sama xarit la, mën naa ne. Maa moom yàgguñu xamante. Yàggul boog bu ñu xamantee. Bi sama son bu Jomaay bi jàllee na xamante. Mais gis naa ne nit ku cool la, nit ku yaw la. Peut-être xam naa rôle moo ko def loolu rek, ñun séeréer dañ koy jéem a comprendre rek.
Ah, xam nga séeréer dañoo rëy, bëgguñu ko leen yàq quoi.
Mais nag genre ci benn côté, ñun séeréer yi genre dañu riche boog.
C'est vrai.
Suñu culture moo riche. Ñun moomuñu ñu ñuy suufeel. Ñun dañu war tout le temps di aj lu ñu doon. Parce que ni boo doonee dara da nga ciy fier. Dëgg la, fier na ci. Mais xam naa peut-être dina gën a xoolaat loolu daal. Loolu laa ci mën a wax. Mais xam naa daal ñun séeréer yi duñu ay dof, ay nit lañ. Te dañoo bëgg suñu bopp, gëm suñu bopp. Bu ñuy liggéey nag mën nañ doon ay dof ci bëtu nit ñi. Mais boo demee suñu village, bu ñu la nee toogal doo toog.
C'est vrai.
Parce que dañoo am jom, am fulla, am fayda. Te lu ñu liggéey seen village lañ koy yóbbu.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom xam naa ko ci séeréer yi. Te aussi tamit boo duggee ci TikTok yi nga xam ne séeréer yi, ci TikTok bi, nga xam ne séeréer dañoo am classe. Bu ñu soloo ba teg seen prix.
Ak seen teen.
Oh.
Macha Allah.
Lu ne la.
Macha Allah.
Fier d'être séeréer, damaa fier de. Si sama laaj ci séeréer sax damay kontaan yow.
Est-ce que doo leen nuyu si séeréer, nuyu sa mbokk yi?
Ah, maxey simna nuun o fogole seereer we, leya nuun o ɓiy nuun, o ndeɓ nuun, o maag nuun, leya content nam no nuun a paax a paax. Nenem den ndeftina TikTok ne ban ngaƴno o kiin ka fier a no ke te refna, surtout o seereer. In seereer we ge an te ne gefna identifier in te ref jom, fulla ak fayda. Te bo tus a ɗiita in te fat i ndefa ne i ndef ne i moƴo ɗago seereer ta took bo i njaɓo mukk neew ne qoox in wala fudne qoox in.
Nga nuyoole Mamadou, Mamadou chauffeur séeréer la comme yow. Nuyul ma ko, nuyul ma Mamadou.
Maa lay nuyu bu baax a baax.
nuyu ko Séeréer.
Ah, fogole seereer maxey simnang a paax, leya ye o kiin pogum te tax fok um simnong na seereer.
Macha Allah. Moom tamit muy sunu chauffeur bu baax.
Ndeysaan.
Mamadou séeréer la moom, mais moom it da ngay xam ni séeréer yi boo ko xoolee da ngay xam ne séeréer yi dañoo am valeur.
Dëgg la. Séeréer dañoo am valeur. Valeur mooy suñu deuxième tour. Fulla ak fayda mooy suñu l'hymne national boog ci séeréer yi.
Déggal loolu.
Waaw, jom ak fulla ak fayda.
Mais Maya, Diomaye bi mu faloo, lan ban yëg-yëg nga am? Amoo mbetteel?
Man dama gëmoon day falu.
Ah.
Waaw.
Dama tax nga gëmoon ko?
Dama ko gëmoon parce que ku mu àndal du ragal.
Dégg nga.
Sonko ku mu àndal du ragal, te xale yi dañ koo bëgg. Te moo def lu tax xale yi bëgg ko. Lu tax ñëpp topp ko. Man daanu moon suivre politique. Mais bu ma dégloo ay waxu Sonko, man ci laa commencé suivre politique.
Macha Allah.
Dugg ci politique. Parce que.
Yaa moo am fit nag, neen dafa dugg ci politique.
Waaw, ci laa am amour boobu.
Dugg ci Politique.
Man bu ma naree dem di voter, Sonko yokk na ma tax gën a tax ma voter leen.
Macha Allah.
Parce que moo ñu gëm loolu tax ñun ñu koy voter. Waaw.
Mais lan nga wax jeunesse bi?
Jeunesse bi, li ma leen di wax, genre ñu gën a focus ci seen bopp, gën a liggéey Sénégal. Parce que président bu ñu am moom liggéey la woote. Ah, fulla ak fayda. Amul toog muy dox. Kon ñun ñëpp nañ àndandoo liggéey.
Ah, yaa ngi tooñ. Toog muy dox, fan nga ko gis?
Ah, président moo ko woote, kon ñun jeunesse nañ ànd ak moom, te jeunesse yëpp ànd ak ñoom. Ndax jeunesse yëpp bëgg nañ liggéey, am na ñoo xam ne bëgg nañ liggéey, dañoo amul. Mais gëm naa ne président ñëw na, dina jàppale jeunes yëpp. Ku amul liggéey di nga liggéey. Waaw, ku amul loo def aussi di nga ko def. Ku am diplôme te amoo liggéey di nga ko am.
Mais ñi tëdd ba midi ñu jóg nag naan dëkk bi amul liggéey, ñooñu lan nga leen di wax?
Ah, man daal xaw ma, man mënuma leen wax dara ci loolu. Xam naa daal nit mën na di liggéey guddi. Fii ku nelaw ba midi mën nga di liggéey guddi. Bàyyi ma dugal.
Ah, foog ne liggéey guddi amul, resto yaa ngi fi.
Non, man fi may waxee woon, fi may waxee.
Resto yaa ngi fi.
Fi may waxee.
Am ñoo xam ne guddi bi la ñuy liggéey seen téléphone.
Da nga comprendre sama question. Comme am na si ay jeunes yoo xam ne nanguwuñu liggéey, dañu tëdd ba midi, bu ñu paree naan président liggéey.
Fii jeunes yëpp ay liggéey.
Dëkk bi amul liggéey, loolu laa lu ñu laa loo leen di
Sénégal bi nga nee Sénégal rek, yow jeexal na wax. Sénégal ku fi dëkk rek nangoo nga liggéey, am nga jom, am nga fulla, am nga fayda. Xanaa beneen dëkk ngay wax.
Ok Maya, ñu lay remercier.
Maa leen di remercier bu baax a baax. Ah, di remercier sama yaay Jóoba Juba, sama yaay yi sax laay wax na. Su ma nee sama yaay rek, su ma nee sama yaay rek, sama yaay yëpp dañuy gis seen bopp, dañuy mer.
Ah, bëri nga yaay nag.
Bëri naa yaay trop, damaa bëri yaay.
Macha Allah.
Ñi nga xamante ñoo bokk ak sama yaay ndey ak baay, ak ñu bokkut ak sama yaay ñëpp. Yàllaa dogal ne genre ku ma gis rek doomoo ma, loolu Yàllaa ko def ci man. Waaw, dama koy sante Yàlla, di koy sante sama yaay aussi. Parce que lépp moo ko def ci man. Waaw.
Mais ana Ndiallo? Daa mel ni Bibiche ak kii dañ koo nangu si yow de. Instant bi moom perte nga. Bibiche ak kii nu mu tudd sax?
Bibis ak Iman.
Iman. Nangu nañ ngay ba pare da nga ragal Iman. Iman
Non, Iman ak Bibis genre damay di bàyyi ñu soow bis rek, waaye xam nga Ndiaye Lo maa ko moom. Loolu àdduna bi ñëpp xam nañ ko. Te Ndiaye Lo da leen di fowee.
Sa alal la.
Da leen di fowee, su ma ko woon léegi day naan damay fowee Bibis ak Iman rek. Loolu àdduna bi xam nañ ko. Xam nañ man lay toog.
Bibis dina génn tontu la de.
Ndiaye Lo yaa tax gisuma tey de, mais daf ma noon gis.
Ah.
Ah.
Ah, Bibiche.
Ndiaye Lo man lay topp de, yéen lay gis.
Bibiche dégg na la, Iman dinañ lijjanti loolu ñoom.
Da leen di nax rek. Bëggu ci kenn.
Ok, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi di remercier bu baax, di remercier aussi waa Digital Pro ak Sidi ki nga xamante ne moo def image yu rafet yi. Ndax ñun mën naa ne ñun ñooy nekk ci kanamu caméra bi. Ñooy génn, mais ñi nekk ci ginnaaw aussi dañ leen di war di remercier parce que lépp ñoom la.
C'est vrai.
Waaw, caméraman yi, monteur yi, xam nga, réalisateur yi. Dañ leen di war di leen di tuddaale tuuti, di leen di gërëmaale. Parce que day nekk genre bu ñu doon def benn, dañuy gën a yokk parce que dañuy xam ne que kii am na yëg-yëg ci ñoom.
Moo tax may remercier waale sama cadreur bi.
Waaw, cadreur, suñu cadreur bu ñaawul bi. Waaw, ñu koy remercier bu baax. Waaw, di wax que di remercier aussi sama manager. Parce que mën naa ne genre maa ngi woon ci yoon boog, daf ma fekk moo nekkoon ci yoon. Am fulla ci li may def, mu ñëw gën ma ci dooleel boog. Xam ne ki may liggéey dafa am fulla ak fayda, mu gën ci ànd ak man. Waaw, kon moom aussi maa ngi koy remercier bu baax. Di remercier sama yaay, sama mag bu jigéen Soda. Sama copine Soda déedéet.
Soda moom doo ko fàtte fenn.
Mooy sama xuloo waale boo dama ko fàtte. Di remercier aussi sama copine yi, lii que Mounas, ñi nga xam ne ñoo participé ci clip bi. Nanouche ak Rougui, Eva Makeup, ñoo ñëpp maa ngi di remercier franchement. Parce que def nañ lu nice. Ñëw ci clip bi, amul kenn koo xam dama la woo mu nga bañal ma. Kon aw ma seen fay boo.
Ok.
Waaw.
Ok, merci beaucoup, chers internautes et amis fidèles. Ah, loolu lañ leen indiloon. Ñuy remercier Maya mi nga xamante ne moom la ñu invité woon, di leen jaajëfal aussi, ba beneen yoon. Merci beaucoup.